Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil iman, samahatu shuyuux, maali ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala yal na nu boole jéggal, yal na Yàlla doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yal na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yal na nu am Yàlla. Yal na Yàlla gën a sàmmal boppam, yal na Yàlla gën a aaral boppam bi jaay sil wujud wa alami shuhud. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal ñëpp, di leen balu. Kon nag tey dañu ñëwaat, teggiwaat sunu baaraam, ñëwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa nga xamante ne foofu la ñu yemoon ak moom. Mu ngoog Sidi Haaji Maalik nee na sallaw alayhi, da nga naan lahoo sarirun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na lal boo xamante ni xat ihda mayoon na ko Asxaat ibnu Zuraara. Asxaat ibnu Zuraara mayoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab lal. Yanaamu alayhi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw na ci tëdd, daan ca nelaw. Aha, mu ni alqalbu lam yanami. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daan na nelawee bët, waaye xolam daawul nelaw. Moo tax nelawam du toj njàppam. Da daan nelaw yeewu julli, ndax xol mooy nelaw waaye bët du nelaw. Bu xol nelawee nag, boo yeewoo na la jàppal. Waaye sang bi sallallahu alayhi wasallam bu bët ya dee nelaw tam, xol baa ngay xool ak a liggéey. Noonu la ko Yàlla bindee. Lal boobu nag nga xam ne Asad ibnu Suraara moo ko joxoon, bi mu génnee àdduna, sallaw alayhi, moom lañ ko jullee, ca lañ ko teg moom ca kaw lal boobu, def ko saaru jaat muy sërkey. Ala zalika sarira, ci boobe lal boobee, rida, yal na Yàlla gërëm ko, sallallahu alayhi wa sallam. Lal boobu mu pare dañ ko denc, def ko saaru sërkey. Kama bihi rafau Siddiq Abubakar Siddiq mu génne àdduna itam, moom lañu ko jullee. Wa hakaza, ni ki noonu tam Omar Ibnul Xattaab mu génne àdduna, ca lal boobu lañ ko jullee. Ginnaaw bi nag, wannaasu, nit ñi ñoom ñépp daawaloo doon nañ ko awante, baaduhum, kenn ci ñoom ku nekk, ku musa am néew ku nekk jëli nga lal boobu, barka barrukan, di ca barkeelu. Ndeke kon barkeelu yàgg na fi. Lal bi ñuy jullee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa lañ ko teg fii hamli maytihim. Ku am néew di ko yóbbu, nga jël lal boobu teg ka ca ngir nga yaakaar ci yërmande sunu Borom subhaanahu wa taala. Ndeke kon nit ki mën nañam ci moom yaakaar, nga di kilifa diine, ñëpp yaakaar la, ñu jël sa mbubb muure ko jëmm, yaakaar ci sa yërmande, mbaalu ni mel, mbaalu ni mel, mbaalu ni mel, te barrukan, barkeelu ci moom. Ndax ku ànd ak ku ñu rus, ñu rus la. Waaw, ku ànd ak ku ñu rus, ñu rus la. Sang bi alayhi salaam, Yàlla da ko rus, jox ko cër, fonk ko, ba ko ànd ak moom mu rusaale la ci, sallallahu alayhi wa sallam. Waa Maam Alaaji Maalik, lal boobu fu ñu ko defere? Ne na alwaahu, dénkam ya, kaana Abdullahi, ku ñu wax Abdullahi shariha moo ko jënd ba mu lew ko. Ñaata la ko jënde woon, maam? Mu ni bi qadri 4000, 4000 la ko jënde woon. Faxtani mi màngal koom. 4000 nag, boo koy xool ci rial, di ko xool ci CFA, léeg-léeg ñu tudd la fii benn somme, nga xool somme bi mu rëy lool ci yow, fekk na ca xaalis booba du fa dara. Mu ngoog, mu ni waqat wa kaana qad bii'a fi matruki Aïchatin iyaahu mahlakaha alhaadi ilal karam. Malakaha bokk, mu ngoog, iyaahu malakaha alhaadi. Nee na lal bi nañ, ginnaaw bi dañ ko mujjee jaay, ndax Aïchatu lañ ko mujjoon a jox, moom la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujjoon a may.
Moo tax bi Aïcha su génnee àdduna, dañoo mujj jaay, dañu mujj jaay, dañ ko mujj jaay lal boobule, ndax dafa bokkoon ci yi ñu waroon miraase Aïcha. Ma ngoog. Waa maam yaa ngi doon limal rek sang bi lu mu amoon. Mu ni wa qaabuhu, yonent sax amoon nag bagaan tudd a bu tudd saatan. Saatan la bagaan nga tuddoon, bi xayri miran, kenn werantewul ni turoow noonu la mel. Mu ni wa illatul kulli nag, ay maanaam yillay lépp lu ñu tudd rek ni nii noonu la tudd, tabdu day feeñal inda muftahimi te lañu ko tudde. Maanaam lépp lu ñu tudd rek, boo xoolee la tax ñu tudde ko ko mooy yillaam, loolu la méngool, moo tax ñu tudde ko ko. Mu ni wa sàmmi, maam Alaaji maa nee na nga tudd xasatuhu, bagaanam ga, alxorra yi bu weex tàll la. Nee na amoon na genn bagaan bu mag a mag a mag a mag a mag, fii xelaqin, gu amoon ay jaaro. Xam nga luy jaaroom? Maanaam boo demee ci kër sëriñ si, wala fu mel ne Touba, wala nga dem ci màggal gi mbaa gàmmu, mbaa nga dem Medina Gunaas, nga xamante ne ñiy togg ay góor lañu, ndax togg yooyu jigéen ñi seen doole attanuñu ko. Mais bagaan yooyu di nga ci gis bagaan gu mag goo xam ne nii dañu ko dafa may jaaro, maanaam loxo ba kii ñiy jàpp dañu koy jàpp, kii lay jàpp fii, kii jàpp fii. Mu ne yonent bi sax nag amoon na bagaan gu mag goo xamante ni fii xelaqin, amoon na jaar yoo xam ne daalin ñeent la. Nee na wa yaxmiluha, daa naka jàppoo daalun ñeenti ponkal. Kañ? Minal utumi, ci jamonoy bernde, ci jamonoy bernde. Bu ñu musaan may gan bay bernde, mbal mbaana yooyu lañ daan génnee, te ñeenti ponkal ñu ko daan jàpp, mu ngoog di ko jàppoo. Lahoo jibaabun, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na jibaab, mooy mbaxana yoo xamante ne nii danga koy sol, këppoo ko, mu muur ba muur say nopp yi. Waaye mbaxana moomoon amoon na abun, ñetti takkuwaay, muy ñetti laar. Nee na yoo xamante ne yalbasuha, daanaka sol yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fil harbi, ci jamonoy xare ci la daan sol, ndax loolu protection la woon. Mu ni haisul xatami, yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na, maanaam amoon na jaaro, amoon na itam ay jaaro yoo xamante ne min fiddatin, bu xaalis la, wa hadidin, ak boo xamante ne weñ la. Amoon na jaaro weñ ak jaaro xaalis. Mu ni muhammadun naqshun xaataamin nabii rasulullahi sayyiduna almunji min anniqami. Nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na tam tampon, naqshun, tampon boo xam ne xaataami nabi, benn jaaro boo xamante ni xaatim la, moom lañ daan signé, moom lañ daan tampon. Mu defoon ci muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alaji bi saaxu nee na jaaro boobu mos na ko jox Abubakar, ni ko dema ca tëgg ba ñu tëggal ma ca muhammadun rasulullahi. Tëgg bi tëgg ko ba pare, mu def ca muhammadun rasulullahi Abubakar sadiqullah. Mu ñëw, yonent bi sax ni ko def lu ma ci woon lii de, muhammad rasulullahi, Muhammad rek laa ci defoon, defaloon def ci allahu rek laa waxoon nga defal ma ko ci. Abubakar ni ko may itam ne li nga ma ci waxoon dong laa ci def, lii nag def lu ma ko ci tey, xaw ma ko ko ci def, waaye kama ko santoon tam sa kama ko joxoon di ko liggéeyloo lii tam santuma ko ko. Jibril ne xayi ne cëpp ne ko sa borom moo ko ci def lu ni Yàlla bañ ko tàqalee saw tur, noonu la bañ ko tàqalee saw tur ak Abubakar. Boo ne Muhammad rasulullahi, ni diine lislaam gën a ci diine yi mu jox la ko, la la cay dugal mooy ashhadu an laa ilaha illa allah ak wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Boo waxee ne ashhadu an laa ilaha illallah, lànk ni doo wax muhammadan rasulullahi, doo bokk ci diine jii di diine lislaam. Moo tax Yàlla nee na noonu ma bañ a tàqale saw tur ak sama tur, noonu laa bañ a tam ko tàqale saw tur ak Abubakar. Kon xam ngeen ne Abubakar daw na de, daw na, daw na, daw na, daw na bu baax a baax sax, naam fasam daw na lool ndax Abubakar. Waaw, ndax baka shururan Kaman kaana fi shillatil alami a istihaaban tastahaabu iz qaala nabiyu naam baka sururan. Mu ngoog kooku ma nga ca waxtaan ñe la ñu weesu ca gàddaay ga. Mu ne mu ni xaataami nabi, jaaroy maanaam tampongu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, rasulullahi, muy kuy kooku Alaaji Malik maam. Mu ni almunji, boo xamoon ki may wax, sayidna mooy sunu sang, almunji ka nga xam ne mooy xettali mina niqami, ci safara ak ci musiba. Wa baadu xaataamihi, amoon na jaaro yoo xamante ni fil xissi ca njong la, minhu amoon na njong, maanaam da ko dafa mel ne lu ñu soy, maanaam lu ñu sot, maanaam da jaaro baaram yooyu mu amoon doon ko sol. Nee na ci kaw gi dafa amoon tuuti wurus. Nee na xissuhu min afifin, beneen bi tam am na tuuti peme, lii peme la, lii wurus la. Mu ni xum, Alaaji Maay Gay wax, mu ni jógal yow taalibe bi jàng bil ulumi, ci sàkku xam-xam, fexee la xam lépp, waaye bul di nga tax a weddi. Waa maam si Haj Malik, jaaro yooyu moom nu ma ko doon def? Maam Alaaji Maalik nee na fa taaratan léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku bañoon siiw la, ku bañoon puukarewu la, ku semploon la, ku woyefoon la. Mu ne fa taaratan léeg-léeg bi yaminihi, jaaro boobu da daan takk ci loxo ndey jooram. Nee na taaratan léeg-léeg bi yasaarihi, mu takk ci loxo càmmoñam. Nee na jaa ilan muy def nag fissuhu njong la, maanaam loolu nga xamante ne moo daan féete biti, nga ne boo ngëbee sa loxo daan fu mu noonu di melax. Nee na fii kaf fi léeg daan warangi ba mu nekk ci digg loxoom, mu di ko ngëbaale pour bañ rek puukare ak bañ ñu defee ni da ci bëgg ngistal wala nangam wala nangam. Mooy li ma la wax rek ni moom ku bañoon adduna la, ku bañoon ngistal la, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni jaaro boobu nag, maam Alaaji Maalik nee na xam naa fu mu mujje, xam naa itam ku ko mujje. Ñu ko waa maam kooku kan la? Mu ni min baadi, ginnaaw bi mu génnee àdduna moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fii yedi siddiqin, Abubakar moo ko mujjoon a yor, siddiqi dëgg laa kon ba. Waaw, moom ba Ababakar génne àdduna nag, mu ni xam naa it ku ko yor. Ñu ne ko ku ko yor? Mu ni kazaaka Umarun, ni ko doon Omar ibnul Xattaab it donn na jaara boobu, daan ci signé, daan ci bind. Waaw, ñii ñaar ba nu demee, xanaa Usmaan la? Mu ni waaw, kazaaka Usmaanu fii te daawulin karamin. Usmaan daawoon na, yoroon na ko moom itam, la muy toog la muy gàtt gàtt gàtt. Bien vrai que dañ ko mujj boom, Omar dañ ko mujj boom, waaye ci Usmaan mii la jaaro bi mujje. Waaw, Maam Alaaji Maalik fan la réere ak nu mu réere? Mu ni aw kaana biiru arisin saaqitan wa yuqaalu daa fi yawmi daarin zaaka lam yaqumi. Teen bu ñuy wax biiru arisin, biiru arisin nee na saaqitan, ca teen boobee la wadd, moom jaaro ba fa la wadd, fa la réere. Wa yuqaalu, am na ñu ni daa réer na fi yawmi daarin, bis bi nga xamante ne nii maa ngi leen ko doon nettali ci ajuma jële, bi soulèvement amee ci xilaaf ak Ousmane, ca ba ñu jógee Makka, ñiy jóge Égypte, ñiy jóge fu ne ci arab yi, ñëw wàcc si Medina, encercler kër Ousmane ci Amr ibn As moom moo faloon ci Égypte. Nettali woon naa leen histoire ba. Nee nañu bis boobu ci la jaaro bi réer. Waa maam, li wér na? Maam ni déet, dafa ndànk nag, dama la indil ñaari wax, mooy teen ba mu wodde ak histoire bii. Maam laaj maa ngi nee na zaaka wax jiinu wax nag ni ci bis bi ñu encercler woon kër gi la. Nee na wax jooju lam yàqu mi de, wax jooju jubul de, wax jooju taxawul, loolu saxul ci borom xam-xam yi. Maam waxal, yaa war a wax. Waa lan la amaat? Mu ni ko zaaka xuffaani kaana Saasajayni imaamatun sahaban tusamma lil haadil xisami aw xidami. Mu ni ka saaka yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na xuffaani, ñaari kawas, dàll yu ñu tuddee xuffaan. Gis nga boo dégg naan jullee kawas baax na, jullee dàll baax na, dàll yooyu tax ñuy wax. Dàll yu ñu wulli ba mu nooy la, nooy nepp. Boo demee ci kër sëriñ si, bëkk néeg yu bari di jàmbaari fëkk fàkk te di ànd ak kilifa yi, dinañ koy faral di yor. Waaw, boo demee Laayeen ci bisu appel bi, di nga ko seetlu, ñu gën a jege kilifa yi dinañuy faral di am yooyu dàll. Boo demee ci appel bi, boo demee Tiwaawan, jëwriñ ñi gën a jege nga xam ne mënuñoo ñàkk di gis sëriñ bi di dugg fi barab yi nga xamante ni ñoom rek ñoo fa mën a nekk, ndax ñooy nopp kilifa gi, ñooy bëtu kilifa gi, dinañ faral di am yooyu dàll. Soo demee Rawdu Rayaahiin, boo demee kër dina yu bare bare bare, ñi leen gën di jege te leen di doxal yenn yónent yi, dinañ ko faral di am. Mooy xoffaani, boo xasee ba yor njàpp, fu ñu liqaamee ba la neexee kàbbar, ndax amul sobe. Mu ni kaanaa ñaari kawasam yooyu nag saa zajay ni wenn melokaan la ñu amoon, amul benn couleur. Waaw, day ñuul rek mbaa mu weex mbaa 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 mbaa, waaye nag amul ñaari couleur, amul tupp tupp. Maam ak lan? Mu ni imaamatun, amoon na ak kaala, amoon na kaala boo xamante ne nii saxaaban la tuddoon, tu sàmmaanoo nañ ko tuddee, lil haadi, ñeel Moustapha meen mooy orientaliste bi nga xamante ni ku mu jubbanti dootoo dëng, alxidami, ka nga ki nga xam ne alxidami, ki nga xamante ne mooy kii xaayaan. Xaayaan mooy ki nga xam ne loo xam na ko. Xaayaan a ngoog, xaayaan. Macha Allah la. Maam Alaaji Maalik nee na min bayni aktaafihi qad kaana murxiyaha ma saxa fiiha xadiisun jaa min alxudumi. Nee na min bayni aktaafihi, ci diggante ñaari pàllaxi mbaggam yii, kaala googu mu yoroon, nee na qad kaana murxiyaha, da daan yoor ñaari catam ya. Su ko laxasee ci baat bi, ñaari cat yépp ginnaaw la ko daan féete. Maam Alaaji Maalik nee na ne maa saxa, wax jooju nag wérul. Fiihaa, ci ñaari cati kaalam yooyu ñu wax nag daan yoor mu féete ko ginnaaw, nee na wérul de. Ndax xadiisun, benn xadiis jaa dikkul minal qudumi, bàyyi ko ca borom xam-xam yu jëkk yi ñi daan solo xadiis, amul kenn ku ko wax. Kon wax jooju wérul. Fii zahirin, li gën a fis, qadruha, kaalaam googu, yaa azruin, yaa siqati, am na 10 xasab, maanaam 10 xasab lay tollool. Siqati, yow sama ndëgër laay. Aw fawqaha, mbaalu ko gën a yées tuuti, bi yasiirin, mbaalu ko gën a yées. Inda zil xikami, bàyyi koo ci boroom xam-xam yi. Ngoog. Xalaanisun sagurat fi rasi laatiatun sahaabun yalbasuha min fawqi la tahimi. Maam Alaaji Maalik nee na xalaanisun, yonent saa sam amoon na koppati, saxurat bu ndaw boo xamante ne laati atun bu saxoon la fi raas ci boppam bi. Amoon na koppati su ndaw soo xamante ni daanaka moom dafa dëkkoon ci bopp bi. Kon noonu ndaawul de bopp niin. Sahaabun, amoon na tam kaala goo xamante ni yalbasuha, daawoon na ko sol, min fawqi, ci kaw mbaxana ma. Gis nga koppati soo su mu amoon mu saxoon ci bopp bi, amoon na tam kaala goo xamante ni daka daan sol min fawqiha, ca kaw kaala ga. Da daan sol mbaxane moom ba pare jëlaat kaala teg ca kaw. Ngoog. Mu ni zaatu la zanin, zaatu la zanin aydan kaana yalbasuha min alxurubi. Nee na mbaxane moomu mu daan amita amoon na la zanin, mbaxane mu am ñaari mbaxane Maanaam ñaari nopp yu gudd. Amoon na tam lu mel na lu protesté wu ci jébi ak ci loosam wi noonu. Nee na yalbasuha daaw na ko sol kañ? Minal xurubi, ci jamonoy guerre. Hisabrul xiili, gayndeg ñeloor gi nga xam ni moo doon gayndeg fàkk tëdd, wal ujumi, ak gaynde ajam yi. Wax ba jee, wax jee des mu àggalee ko ñaari baat yi. Mu ngi ama tiwaalu, ama tiwaalu fa baadul badri qad xadasat ayaama sayyidil mansuuri zil karami. Mu ni ama tiwaalu, su dee laafa, mbaxana yu gudd yi xew léegi, laar yi gudd wàcc ba sa ndigg, nee na xadusat, ginnaaw bi la xew, ginnaaw dañu ko sos, baadul badri, ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna, ci la yooyu xeeti mbaxane am, mais ci jamonoom loolu amul woon. Kañ? Ayyaama sayyidina al mansuuri, ci jamono dawlatul mansuur, ñu naan dawlatu Abbas yi, dawlatu nangam nang, révolution Abbas, neen ci la yi xew. Zil krami, ka nga xam ne mooy doon jàmbaar te dimbali diine lool. Ngoog mu ne qaala nabiyu zawul islaami, gisal, maysuhum ala qalaasi i'timaamun qawluhu irtasimi. Qaala nabiyu, maam Alaaji Maalik nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, zawul islaami, yéen ñi nga xam ne yéen ay julit, maysuhum, liñ leen di xàmmee ak ñi dul julit, nee na alal xalaasi mooy mbaxane. Mbaxana. Nee na soo solee mbaxane ba pare, itimaamu ak kaala, fawqahu, ca kaw mbaxane ma, irtasimi, nee na màndargaal loolu. Màndargaal loolu. Nee na jullit liñ koy xàmme ak keneen ku dul jullit mooy mu sol mbaxane ba pare sol kaala, maanaam teg kaala ca kaw. Comme Alaaji Abdou Aziz ni mu ko doon defee, comme Sëñ Abdoulaye ni mu ko doon defee, Sëñ Abdou Qadir, mag ñi nga xamante noonu leen defee, xamante demal ëttu Maam Limaamu Laayeen, bopp nin xaju fa, rawatina kilifa yi nga xamante ne ñoo yore mbir yi, kilifa diina dëgg-dëgg, ibaadu yeeg ñépp, ku ci nekk tey yii melokaan daf leen a ñor te dañu koo mel. Moo tax nee na zawul islaamu, melokaanu julit, maysuhum, lañ leen di xàmmee day, alal xalaasi, mooy mbaxane, itimaawun ak kaala. Fawqa, waaw, xawluhu irtasimi, nee na waxam jooju, nee na nga ko màndargaal. Waaw, moom nag maam, mu ne ñëwal nag ma wax la li ma xam ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ni duunal xalaanisi, nee na yaatamu nabiyu, nee na yaatamu an nabiyu, daawoon na kaalawu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawoon na kaalawu. Yaatamu nabiyu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawoon na kaalawu. Duunal xalaanisu, te du ci teg mbaxane. Nee na zu taqallusi, daawoon na tam kaalawu, maanaam daawoon na sol mbaxana te du kaalawu, daawoon na kaalawu te du sol mbaxana, daawoon na kaalawu ba pare teg ci mbaxana. Yooyu yëpp sang bi alayhi salaam doon na ko def. Nee na albarru, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lam yahimi, nelawul de, lam yahimi, nelawul de mukk ci àdduna. Ni nga Maam Alaaji Maalik nee na waqul, waxal ni lahu, ñeel na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, raayatun, drapeau bu tudd nan? Mu ni tuddaa al uqaaba. Drapeau bu tudd uqaaba amoon na ko. Liwaawun, am na beneen drapeau boo xamante ne sàmmi tudd nañ ko alhamdi, liwaalu hamdi. Nee na wasfil xaqi tattasimi, melokaanu julit na nga ne mel. Yow miy wax ak yow miy déglu, nanu fexee mel melokaanu jullit. Gis nga wax bi kon da koy delloo ca bayit bi jiitu lii. Melokaanu jullit rafet na, man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Mu ne kaza lahu raayatun baydaau qad du'iyat bi zinatin udda safraau falam tazumi. Nee na kaza, niki noonu tam, lahu, ñeel na ka, raayatun, drapeau, baydaaw, bu weex. Amoon na drapeau bu weex. Qad du'iyat, drapeau boobu ñu ngi ko doon tudde bi zinatin, drapeau taar. Waaw, bu ñu amee lu ñu daan taaral, Wala am sàppe yu ñu daan defar pour motiver, wala lu ñu daan génnee di ko won ñi nga xam ne du ñu ay jullit. Bokk na ci drapeau boobu ñu tuddee ko bi zinatin, drapeau bu ñu daan génnee. Maam Alaaji Maalik nee na udda kontel drapeau yi sofra, am na beneen drapeau bu jaune boo xam ne amoon nanu ko. Nee na falam tusumi, kenn du la mere, kenn du la weddi itam. La ilaha illallah. Mu ni kamaalahu naalu, ni ki noonu tam amoon na ay dàll yoo xamante ni xat du'iyat, tuddoon nañ ko bi sofra yi, dàll yu jaune. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na dàll yu jaune. Wa sàmmi, nee na tam tuddal te bul fàtte fustaatuhu, amoon na tànt, tànt boo xamante ni nan la tuddoon maam? Mu ni bil kinni. Amoon na tànt bu tudd kinni, tànt la boo xamante ne nii dañ ko ko daan defal muy arish. Ñaari da nga daan dégg sax ci xare bi daan nettali, am na tànt bu ñu ko daan defal. Tànt boobu sang bi alayhi salaatu wasalaam, tànt boobu mi ngi tuddoon kinni. Nee na tastaqimi, bu waa da ngay jub xocc ci li nga xam te moom nga war a wax, doo wàññi, doo yokk te du yées. Mu ngoog. Mu ni addit, booy limit na nga lim rida. Rida amoon na kaala. Burdatun amoon na mantu. Kaanat boo xamante ne yamaanitun, yaman lañ ko joxe woon. Burda nee na manto boobu fii jumaatin, bisub ajjuma, daawoon na ko sol di ko jullee. Suma fii iidayni, tabaskee koritam daawoon na ko sol di ko jiitee tabaskee korite. Nee na talta imi, nga wax dëgg. Waaw, nga wax dëgg, janoog dëgg, kenn du la weddi. Mu ni imaamatun, imaamatun kaanat sawdaau yalbasu fil iidayni murxiyaha min xalfihi iftaximi. Maam Alaaji Maalik nee na imaamatun amoon na tam kaala goo xamante ni kaanat nekkoon na sawdaa bu ñuul kukk. Kaala gu ñuul googu yalbasuha daawoon na ko sol Maam Alaaji Maalik al iidayni ci tabaskee korite. Nee na bu ko musaan sol nag moom ni mu ko doon solee, murxiyaha min xalfihi, da daan laxas ci baat bi ñaari cet yi mu sànni ko ci ginnaaw, ci mbir mbicc yi di wàcc ci ginnaaw. Nee na iftahimi, xamal loolu. Mu ne bayda wa sawda wa safraaw yulaabisuhuma, waaw, yulaabisuha, mu ngoog, amul em, amul nuun, mu ngoog. Mu ni bayda wa sawda wa safraaw yulaabisuha, lakinnama al aksar al bayda fil ximami. Tet, tet, tet. Mu ne dama woon ñun mag ñi bu ñu leen amuloon fu nu jëm, bu ñu leen amuloon rek fan la nu jëm, ndax fooy dégg yi rek laa xamul foo koy dégg, moo ma jaaxal. Mu ne bayda, mu ne kaala gu weex, wa sawda ak kaala gu ñuul, wa safra ak kaala gu jaune. Nee na yulaabisuha, daf leen daan solante, daf leen daan awante. Bu solee bii, bu kaalawoo bii tey, bu beneen mu kaala bee, bu beneen mu kaalawoo bee. Kon sang bi alayhi salaam ku xamoon sol la, ku xamoon marié couleur la. Nee na lakinnamal aksara, waaye li ëpp, li gën a ëpp ci li mu daan sol nag mooy el bayda, yére yu weex, fil ximami. Mu ngoog, yére yu weex la daan sol ci mbooloo, li ci ëpp moom la daan sol, teneem la woon, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog, mu ni aqallu azbatiha daalul asaabii. Nee na minimum ci kaala yooyu mu doon am, amoon na laar. Laar mooy ci mbir mbicc yooyu nga xamante ni moom la ñuy ràbbe kaala gi ca cet la, yooyu di wàcc ci suuf. Nee na nag ci mbir mbicc yooyu mu daan am nag, daalin daaw na ma ñeent yoo xamante ni daan na toll ni baaraam. Maanaam bu ñu ko ràbbee ba pare, lañ koy mujje ñeenti ci mbir mbicc yu yoor la yoo xamante ni guddaay bi dina toll ni baaraam. Xul wala nga ni ajalluha, bi ci gënoon a gudd, ziraaun duuna ma xumamin, maanaam doon na toll Ni xasab, xasab ci lu dul lu nëbbu. Waaw, tol daaw na tol ni xasab. Mu ngoog. Mu ne addit limal ridan ridaa. Xam nga gis nga arab di tax mu jafe. Boo ne rido, rido muy daabu tooy boobu ngërëm lay firi. Boo ne rida, rida moom mooy firi mbalaan wala kaala. Moo tax gis nga maa leen doon wax ca émission yi lay passé, xeetu prononciation arabe dafa doy waar. Waaw, dafa doy waar lool. Ndax bo ak da du benn. Foo fekk fu ñu di war a def boo muy daabu tooy bi, radiyallahu anhu, radi muy bo nga def radi rida, bu boobaa kenn du xam loo bëgg a wax. Waaye li dañuy mën a dañuy doyloo rek nag, siinu Bilaal siinun indallah, mën nañ ko doyloo, waaye nag jëf def effort, dàquñu ko ci kenn. Waaw, te maanaam fii rek laa yem, nañ ma jàppe comme Bilal, déedéet, siinu Bilal siinu indallah. Bilal noonu la meloon. Am na ñoo xamante ni seen làmmiñ noonu la mel, waaye nag ku góor-góor rek mën cee génn nag. Waaw, moo tax rida bokkul ak rida, radiya, radiyallahu anhu ak rida, radiya da daa bu wow boobu mooy firi mbalaan. Soo ne Alaaji Abdou Aziz radiyallahu anhu, radiyallahu da bu ne yal na mbalaan nekk ci kawam, bokkul ak radiyallahu anhu, radiyallahu anhu bo buy gis nga so ak za ak z ak za ak fa. Gis nga juróom-ñaari xeeti saa la yoo xamante ne bu ci ne ak nañ ko tudde mooy fa. Waaw, fa, so, za, wa, z, cha ak sa. Juróom-ñaari xeeti saa nga yoo xam ne bu ci nekk mi ngi ci biir, bu ci ne nag ak lu muy dox. Boo dee bind arab, bu ci ne ak la mu du foo jotee saa rek jël benn saa boobu rek daal di fay sànni. Gis nga léeg-léeg ñu bind wala yaasi mu ko benn naasi, ñu jël siin bu wow wow ñetti bëñ yi daal di ko cay bind, fekk na du noonu, ak yeneen ak yeneen. Moo tax rida, rida, gis nga da ak bo, gis nga ta noonu la amee itam ta ak po. Siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim. Bu dee ca tukulóor yi siraatal lazina la ñuy wax, boobu sax day leer ndax ñoom moom noonu lañ koy prononcé. Mais bu dee yow mi jàng nag nga ni siraatal, siraatal ta, déedéet, siraatal mustaqim, yani siraatikal mustaqim. Am na ñu wax loolu siraatikal mustaqim, siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim. Gis nga xa ak xo ak qo ak xa du benn. Xo xayril maxdubi bokk la xayril maxdubi, am na ñoo xayril maxdubi wala xayril maxdubi, xayril maxdubi alayhim wala dallin. Gis nga boo daa bi day dellusiwaat foofu. Wala ñun daara dañ doon song ci njàng mi. Fii ne nii bu ma doon làkk tubaab léegi, bu ma ci dama ci demee yax rek gars yi song ma. Oustaz Mbaye doo yow vraiment yow de Molière yeewu na. Déedéet. Te ñun léeg-léeg nit waxee noo xam ne nii da ngay xam ni kii yéene la waxee rek, waaye barakallah. Bu dee ci ñag yi boo làkkee tubaab, moo xam dama nga yax, moo xam defoo grammaire, nañu fexe xam rek yow li nga bëgg a wax. Su ko defee rek ngeen mën a jëflaan. Fii nag dafa mel ne ñun ñoo bindoon dictionnaire tubaab. Moom booy làkk tubaab sax, ñiy def journal sax, da ngay gis am ñoo xam ne dañu lay woo ni la félicitations, merci, yow sa français yi dafa leer, yow di ca bëgg. Noonu la mel nag ci daara ji. Léeg-léeg nit taxaw def discours arabe wala mu def jàng alquran, baat bi neex lool, waaye yàq yee na ca biir bu ñu la ko doon waxtee da ngay ma détaillé. Moo tax boo demee Ndar, Ndar jàng fa alquran yombul de. Man maa ngi sama benn xarit boo xam ne mi ngi fii ci jàmmalaay, ñu naan ko Instant Ndiaye. Instant maa ngi koy ziar, maa ngi koy du baax. Instant Ndiaye xale bu ndaw la, Ndar la jànge daara Sëñ Muhsin. Ci ñi ma dimbali ci la bokk. Mu mosaan jàng alxuraan dana ma oustaz yàq nga baat yi, yàq nga baat yi, yàq baat yi. May dama woyof lool di ko wax nan lañ ko war a defee. Waaye baarakallaahu, yàlla na ko Yàlla defal tawfiq. Waaye gi nga rida addit Maam Alaaji Maalik nee na Addit limal rida ridan kaala ya xadara axdaran. Nee na amoon na kaala gu verte. Gis nga kaala yu verte yi, boo demee ci tukulóor yi, njabootu maam Cheikh Umarul Fuuti yi, gis nga ñoom kaala yi ñu leen di ràññee mooy kaala yu vert, kaala yu vert yi. Bu ñu gisee nga lonkoo kaala yi rek, am na ñu xam ne yow mii am nga foo bokk. Mu ni kaala yooyu nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana daawala hoo, daawoon nañ ko awante ahbaabuhu alxulafa, soppeem yi nga xamante ne ñooy ña ko wuutu ci ginnaawam, Ababakar, Omar, Usman, Ali. Nee na kaala yii ñoom daawoon nañ ko donnante min baadi xutbihim, ci ginnaaw seen sang bi. Gis nga xutba, xutba, xutba mën na firi xutba ca jàkka ja, waaye xutbi mën na firi sang. Mooy yaa xutbu, yaa xawsu, yaa mawlaay, yaa wasaro. Ca ma ngoog mawlaay ci kii bu nu tuddee xasida sëñ Babacar Sy ba radiyallahu taala anhu. Ma ngoog mu ni waxaasa milxafatan. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na manto, manto boo xamante ni bu rafet la. Kaana mu warrasatan, daga daan suub, amoon na genn ñax goo xam ne dafa daan neex lool, xet gu neex la ñax gi amoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan suub, def ci ndox, tooyal ko ba buy ayee ji ci kër soxna yi, bu musaan defa dem, da daan jël manto boobu suub ko ci, mu ànd ak xet gu neex, ndax ku bëggoon xet gu neex la, sallallahu alayhi wa sallam. Moom la daan def, doon dem ci fa mu war a moome. Mu ne salli, Maam Alaaji Maalik wax nag léegi, gis nga wax ji, bayit bi manqué na, mu indi, gis nga talminul bayti. Mu ne salli rabbi, Yàlla, Yàlla nga dolli xéewal, julli te sëlmal, salaatan, xéewal goo xamante ne nii day dotti ko ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kaddiyami, ba mu mel ne aw waame. Waame mooy mel na taw, noonu mu yuri ko. Nee na julli ak sëlmal googu, Yàlla nga nu ko defal ci sang bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ni lahu shi'aarun dithaarun wal qamiisu kama lahu saraawilu fi lubsi xaaliqi numi. Bii de du ma ko fi ñemee wax moom, mbaa ba ma xool nu ma ko lijjantee. Mu ni lahu shi'aarun, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na survêtement. Gis nga yére yi ni mu ko doon tegalee. Lahu shi'aarun, am na survêtement. Nee na dithaarun, am na turki, turki njaareem, turki bay laat yooyu. Te ñaa nga moom sa réew, mbu moom sa réew yooyu, wala turki njaareem, wala njamput, mu ngoog. Nee na wal xamiisu, amoon tam mantu. Gis nga kon da daan jiital survêtement, jiital ci turki bi, turki njaareem bi, teg ci nag làmbaay gu mag gi, te mooy manto bi. Mu ngoog, maanaam kii bi, palmaan bi, samba sembe boobu, ba nga xamante ne moom day jiital ñetti mbubu, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kama lahu saraawil, nee na amoon na tubéy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na tubéy, waaye fi lubsi, ndax sol na tubéy ji wala déet? Nee na numi nal xilaafu, nee na wuute am na ci boroom xam-xam yi, ndax sang bi jëndoon na tubéy ji, waaye ndax mus na koo sol? Mu ne ñii nee nañu mus na koo sol, ñii nee nañu musu koo sol. Xam nga nag arab seen aada moom ci góor ñi, maanaam tubéy bokk ci woon, maanaam bariwul luñ koy kii. Gis nga ba léegi Màkka sax am na ci ay civilisation yoo xamante ne suñ ñëwee dañuy woddu rek. Keroog ba aj ga jeexee ba ñu dóor toilette, bu ñu woddee da ngay yéemu sa borom. Macha Allah, loolu moo seen civilisation. Waaw, mu ngoog. Mu ne nag, amma sharaaw fa saxiixun fi suduri. Nee na jënd gi moom lu wér na. Am na ci Abu Hurayrata wala ci saxaaba yi kenn dem ba ca marché ba jënd tubéy ji ŋàbbal ko boppam. Saxaaba yi ni ko, te ngay ni ma yoral la ko? Mun ko déedéet, nit moo gën a yella ci ŋàbbi bagage yi boppam, maa koy ŋàbbal sama bopp. Allahu akbar. Sang bi lu ne jàngal na ko alayhi salaatu wasalaam. Mu ni ko nag, salaama rabbina, Ñaari julli ak sëlmal, julli ak sëlmal yi sunu borom gi nga salaama yuy sunu borom. Kuy sunu borom? Alxaaliqi, ka nga xamante nii moo bind lépp te kenn bind ko. Al a'la, ka nga xamante ne nii moom moo gën a kawe ñépp. Alal xakami, yal na julli googu ak sëlmal gi nekk ca kamu xereñe ba ñépp mën koo jublu, mu jublu ñépp, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Gis ngeen kon sang bi alayhi salaatu wasalaam a ngi noonu. Lépp lu mu amoon, maam Alaaji Malik radiyallahu taala anhu tënkal nanu ko. Mu ne mimman nabiyu ihtaazahu mindiilu massahu minhu tal'atan nuuraha al a'la min alxakami. Wala li rek moo ni mimma ihtaaja, li nga xamante ne bokkoon na ca la mu amoon, annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ca ya mu amoon. Nee na almindiilu, nee na amoon na serviette. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na serviette boo xamante ne bu musaan sangu moom lay màppoo, moom lay teg ci yaramam pour ndox mi deñ. Nee na almassu daawoon na ca raaytam talatan, kanamam googu nga xamante ni dafa leer naññ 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 naññ, nga xamante ne bu la xoolee rek, soo ko gisee rek yëg ne gis nga lu yéeme. Te ni muy leere ci bëccëg noonu lay leere ci guddi. Suñu yaay Aïcha nee na toog naa ci néeg bi di ñaw, timis ji dugg mu lëndëm, ma ni naa xaaral ma profito gaawantu gaar lii bala muy àgg. Booba taalaguma làmp bi, waaye sang bi jóge jàkk ñëw dugg ci ne mu leer nañ. Ma ni ah, lii moom leer na di. Puso bi bi mu waddee, maa ngi seen puso bi ni muy lerexe ngir leeru xarkanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sang bi kenn du woon mooma te du woon kenn, nuruwul ak kenn, kenn nuruwul ak moom. Keroog bi mu gënee jamono te Aïcha, maanaam te yaay maam Xalimatu Saadiya ñëw doon ko jël si, ba mu ñëwee xool ko ni damay wut gone gu ma nàmpal. Yaay ji ni ko ah, gone gi day man de am naa gone, waaye dama lay wax sikki si ci nekk, baayam de dundul, bu dee xaalis la moom buñ la mën a jox nekku fi, boo ci mënee jaamu Yàlla nag ñu jox la ko. Soxna si déglu li ko kii wax, mu yaramam daw, waaye boo fekk na rek Yàllaa ko nar a dimbali, ndax Yàlla bu la naree dimbali am na loo xamante ni moom doo sax hésité. Ndaka mu ni ko demal xool ko, mu dugg ci néeg bi ubbi ko, fekk ni xaram gi leer nañ ñi mel ne làmp. Mu ñëw ni koy jonga ma bilaay yéen a mën a yàq nitu taax daal moo texit. Waa làmp bi ngeen taal ci néeg bi nag? Mu ni ko du làmp de, demal nga xool. Mu ñëw xool ko, muy kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu leer nañ ñi mel ne làmp ci bëccëg bi. Ci la Xalimatu nag xam ni kii dana doori dara. Maam Alaaji Maalik nee na almasu servietam boobu ca la daan raa, ca la daan màppoo talaatan xar kanam gu leer nañ, nuurahaa leer ga, ala moo gën a kawe minal xakami ci mboolem lu Yàlla xereñe. Baarakallah. Mu mel ni kon buntu boobu jeex na ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. Buntu 24 mu ngoog, 24 ci la ñu nekkoon noonu. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Oustaz Alioune Sall lay bàyyi toogu gi léegi, incha Allah, mu ñëw yéen ci tafsiru Quran. Pape Ablaye Dieye, mon ami frère, moo nekkoon ci technique bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.